Ko waxee, gis nga tey, wax dëgg Yàlla ñu ngi jégalu nag, parce que damay wax ni lii sax Wally da koo bañ, wax dëgg Yàlla, te bi muy ñëw kenn yëgu ko. Waaye li ñuy wax rek, nit ki na nga toll rek noonu la la Yàlla di fay. Mu ñëw jaale ki nga xam ne nag frère am la, rakkam la, daanaka léppam la, muy Aziz Dabala, ànd ak nag frère am di Cheikh Mbacke, waaye ànd ak ndijaayam. Kon nag xam naa waxtu wi kiiwul, dañ koy bàyyi rek mu yëkkati kàddu njaal. Xam naa lii la gënalu ko, waaye ñu ngi jégalu maar.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di nuyu suñu yaay ñu ci fekk, di ko wax massa coono ak njaboot gi yëpp, ak képp ku mbokkal aar bi ñu ngi lay jaale, di ñaan Yàlla fi mu jëm Yàlla na ko gënal fuuf. Am nañ ci njort bu rafet ndax ni mu ci anam yi mu faatoo la, moom ak xale boobu ñuy wax Wally.
Waaw.
Yàlla na Yàlla teeru leen ci yërmandeem, Yàlla bu leen cat jiitu, ak képp ku ñu fa fekk ak képp ku leen fa fekk, Yàlla defal leen jàmm. Dañ ñëw pour jaale rek. Waaw, vraiment caméra yi tàkk ni moom vraiment gënaluñu. Xaw ma nag nan la demee, comment vous avez fait, mais gënaluñu parce que moo tax lu ma toog lu yàgg ñëw ma bëggoon bàyyi ba yëpp dal rek.
Dëgg la.
Waaw, parce que xam naa li ñuy dund ñoom, li ñuy dund xam naa ko. Waaw, ñàkk naa ñi gën a proche ci man, donc xam naa loolu nu mu méttee, donc moo tax ma doon xaar ba mu dal rek. Waaye ñu ngi leen di jaale ñoom ñëpp. Waaw, jërëjëf.
D'accord, xam naa da ngay jaale, waaye en tant que porteur de voix Wally, ni réew mi demee du ñàkk message boo xam ne di nga ko lancé waale, parce que boo xoolee Sénégal daanaka semaine bi wala weer bi li ñu enregistré ci ay crime xaw na bari, du ñàkk message boo xam ne di nga ko lancé waale bala ñoo jox suñu yaay.
Waaw, xanaa ñu gën a ixsaanal rek, ñu gën a am yërmande rek. Ku ci nekk rek nga xoolee ko comme sa bopp. Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ci réew mi, defal ko mboolem mu jullit incha allah. Dafa am loo xamante ni nag Yàlla moo ko moom, des ko jël ci moom. Li ci beneen bi ci wàll bi mooy sécurité, te loolu nguur gee ko moom. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ñu am kattanu def ko, Yàlla ñu am kattanu def ko. Li ci des nag Yàlla nañu Yàlla sàmm rek, parce que am ku ñu dimbali rek moo am ak ku Yàlla sàmm.
Wallaay.
Waaw, des fois day am ñuy tombé au mauvais moment, tu vois, Yàlla nangu ko. Jërëjëf.
D'accord. Cheikh.
Non, moom bu waxee rek. Moom bu waxee rek wax.
D'accord.
Dañ ñëwoon pour jaal rek, vraiment, vraiment yaa booy massa coono.
D'accord yaay. D'accord yaay, kàddu yi nga.
Xam naa li la dal nii métti na lool, métti na.
Metti na trop kay. Sant Yàlla, sant Yàlla rek Seck.
Waaw, Yàlla na Yàlla def li gën.
Jërëjëf, kontaan naa si yéen, kontaan naa si yéen.
Waaw, Yàlla na Yàlla def li gën.
Yal na Yàlla fay, yal na Yàlla fay.
Waaw, amiin ya rabbi.
Ngeen jàppoon ak Aziz, gis naa ko, yéen ñëpp gis naa seen taxawaay, yéen ñëpp gis naa seen taxawaay.
Jërëjëf, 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 jërëjëf,
Neen Yàlla fay, yal na Yàlla aar yiir leen, yal na Yàlla yokk man bi laf cat musiba ak balaa xëy moo ak bët bu ay, yal na ko Yàlla def ci daje Muhammad.
jërëjëf, jërëjëf. Amiin ya rabbi. Amiin, amiin, amiin ya rabbi. Amiin, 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 amiin,
Xamadu bu soo bu soo fu ma tëddee fa laa yeew. Yal na Yàlla defal ndam ci li ngeen sumb nekk ci, yal na Yàlla aar.
amiin ya rabbi. Amiin, amiin, amiin ya rabbi.
Jërëjëf yéen ñëpp, yéen ñëpp gis naa seen taxawaay.
Amiin, amiin. Jërëjëf, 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 jërëjëf waay, jërëjëf.
Jërëjëf Seck, jërëjëf, jërëjëf Seck, jërëjëf.
D'accord, loolu nag xam naa dañuy fay caméra bi rek ñu bàyyi ko mu jaale. Waaw.
Yaa ngeen fay caméra yi waaye.
Voilà. Voilà. Donc mu ngi noonu, gis ngeen Wally moo ñëw di jaale Cheikh Mbacke. Gis ngeen Cheikh Mbacke nekk noonu, ki nga xamante ni daanaka lépp Aziz Dabala la, ku ne Cheikh Mbacke ne Aziz, waaye Samba ngi noonu. Waaw, Samba ngi noonu. D'accord, donc mu
Boy, xàllal leen ma yoon bi léegi.
Defar leen porte bi, waa defar leen, waa defar leen.
Waal demagul de.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.